Mes amours, mënoo leen xam sax li may wax. Mes amours, mënoo leen comprendre. Mes amours, xëy na su ma leen waxee di ngeen ma comprendre. Mes amours, damaa def geste bu ma metti. Pareeguma, dama def geste bu ma metti, ñëwaat defaat lu ma metti. Jum ñaari yoon mun ta nekk. Mes amours, damaa jum ñaari yoon. Mes amours, dafoo leen xam ngeen Ndiaye Lo lu ma ji tellement que dama am lu ma metti. Démb dama doon live ci Zo Beauty Cosmétique, ñi ngi topp sama live. Maa Ndiaye Lo dañ doon génn, mais Ndiaye Lo ji na ma fi lu ne. Ndiaye Lo sama xarit la, sama góor la, sama mag la, sama lépp la. Mais moom maa doon live, ku nekk di bind naan ma Ndiaye Lo dalaa xawma lan ba pare bàyyi la. Mais moom man ak sama xët-xët, affaire bi metti ma, ñëpp di ma ko bindal, ñëpp di ma ko bindal, ku nekk ku nekk mi ma koy jàpp di ma ko bindal. Affaire bi déranger ma, ma ne leen di ngeen li ngeen may wax, est-ce que xam ngeen li ngeen may wax? Est-ce que gis ngeen li ngeen ni may wax? Ba pare ne leen bu dee Ndiaye Lo moo def loolu, maa tay. Mais amour, man ni ma ko oyofalee ba ne maa tay, nit ñi capturé ko, envoyé ko Ndiaye Lo. Mais amour, li ma ci gën a metti mooy mais amour, li ma ci gën a metti mooy tey laa xam ne Sénégalais dafa seytaane. Ku nekk dagg ko envoyé ko Ndiaye Lo, ku nekk dagg ko, dagg ko envoyé ko Ndiaye Lo, ku nekk dagg na ko envoyé ko Ndiaye Lo. Ndiaye Lo ku nekk di ko ci envoyé. Nit tamit nit la, si la jëlee loolu ñu ko envoyé, defal ma ci vidéo te mën na am sax du coobareem. Mais dama rus. Pourquoi ma rus? Ba mu defee vidéo waxuma ci lu ñaaw. Gis nga Ndiaye Lo borom baax la, Ndiaye Lo nit gënu ko. Pour nag ñuy seytaane bëgg maa jaxaseeg moom, maa Ndiaye Lo kenn mënu ñoo jaxase. Li ngeen dagg nag envoyé ko metti na ma torop, ndax parce que man dangeen a wax li ngeen di wax, yéen a ngi may dégg wala déggoo leen ma, dangeen di wax li ngeen di wax. Ma ne leen ngeen ne ma Bibis Ndiaye, Ndiaye Lo xaw ma dalaa lan ba pare bàyyi la, di ma ko wax, di ma ko wax, affaire bi énervé ma, ñëpp di ma ko wax, ñëpp ku nekk di ko bind. Ma ne leen dégg ngeen li ngeen wax, est-ce que xam ngeen li ngeen may wax nii mooy lan? Est-ce que xam ngeen li ngeen may wax nii mooy lan? Énervé bu ëpp bu ma énervé, ma ne leen bu dee loolu la, Ndiaye Lo moo tay. Mais man Ndiaye Lo xam na ni maay kan, man xam naa moom mooy kan na, parce que amalu tax même bu dee benn jour sax ànd nañ ko. Ndiaye Lo borom baax la, baax laa xam ci moom. Ndiaye Lo amul problème, xolam rafet na. Ndiaye Lo amul ak kenn xaar ma yàlla. Li ngeen ko dagg nag envoyé ko ko metti na ma torop. Lu tax nag ma wax baat boobu? Parce que affaire bi moo ma sonaloon sama live. Ma ne leen bu dee moo ko def moo tay, mais xam ngeen ni man am dama am fulla sama bopp. Àdduna du neex bañ ne leen lu motif Bibis a ngi nii benn. Àdduna du neex bañ ne Bibis dañ koo def lii wala def laa.
Incha Allah.
Xanaa ngeen sosal ma. Ndiaye Lo tamit am na fulla, am na jom, xam na li mu bëgg ak li mu bañ. Bu leen ma jaxaseeg Ndiaye Lo, ñoo bokk suñu njaayeen. Maag Ndiaye Lo kenn mënu ñoo jaxase, ñoo bokk suñu njaayeen. Yéen lan la, lan la, lan la, luy seen problème? Affaire bi metti na ma.
Billaay.
Bett ngeen ma.
Billaay.
Lii daf ma metti tellement que Mënuma sax comprendre.
Noppi noppi. Waaw, noppi.
Dama tëdd tëdd, mënuma tëdd.
Billaay, moo yaa ma yees.
Ma jéem a gëmm gëmm, mënuma gëmm, ma jug ne bëreet taal sama life. Mais am naa lu ma metti, ndax bëreet boobu ma ne bëreet moo waral ni man am naa lu ma metti.
Billaay, massa massa. Billaay, massa. Sa xol a rafet rek, sa xol a lay tooñ.
Sama xol nag moo may tooñ. Sama xol li may tooñ moo tax ma leen ni laayi fal di kaf di ree. Li ma wax rek envoyé nañ ko Ndiaye Lo, te loolu du dëgg.
Billaay.
Mais li ngeen ma jàpp naa ma Ndiaye Lo dalaa lii ba pare bàyyi la, dalaa lii ba pare bàyyi la. Ma ne leen yéen dégg ngeen li ngeen ma wax, est-ce que li ngeen may wax yéen a ngi koy seet? Est-ce que li ngeen may wax yéen ngi koy seet? Ma ne leen bu dee Ndiaye Lo moo def loolu moo tay. Xool leen ban heure a jot, mes amours, mes amours, xool leen ngir yàlla ban heure a jot. Mes amours, ma taal sama life ak lëndamaay bee gudd bi, ma li ma ñuul rek dafa doy.
Billaay.
Ma taal sama life, taalu ma lumière, taalu ma dara, ndax am li ma metti. Déjà dama tëddoon.
Massa massa.
Damaa ñëw rek dëppoo pilig bi, maa ngi mel ne rab. Sincèrement, soo li ma ko waxul sax xam naa ni maa ngi mel ne rab.
Massa massa.
Njëkk naa lëmbal sama anif temps yi mu metti ma, ñëpp di ko coow. Loolu du dara, mais metti na ma torop. Dara la sax, dara la, mais comme ça tëgg yi moo neexoon, moo tax ma lëmbal mu metti ma torop. Ma ñëw baalu sénégalais yi. Ba ma baaloo sénégalais yi, xëy dem laay fal zoo, ñu jàpp ma. Xujja bul ma ëpp.
Déedéet, damaa bañ nga xam.
Jaru nga may ëpp, garaawul. Xam naa nag defal lu la neex. Bébé Khady, su la neexee nga reema. Yow su la neexee nga reema. Amoo jom, sa mag am problème fii toog di live, nga yeewu di ma ree. Reema Bébé Khady, danga may ree. Ma lëmbal sama anif time, effet bi metti ma, ñëpp di wax naan Bébis lii waru la, Bébis lii waru la. Ma xam ne lii waruma. Dama bëgg ngeen xam ne man dofuma, jinne jàpp ma, nit njaay laa.
Billaahi.
Sikka sama kaf moo ma ëpp doole ak sama xol gu rafet moo may tooñ. Loolu dafa neexoon, looloo taxoon mënoon nekkoon foofu lëmbal, ngeen dagg ko, ku nekk ak yi wax.
Billaahi.
Pareeguma, ma baalu leen ci loolu, xëy ngeen di waxal njaay loola nga xamante ne neexuma. Léegi ma ne leen dégg ngeen li ngeen ma wax, est-ce que dégg ngeen li ngeen ma wax? Bu dee njaay loo moo def loolu, moo tay ngeen dagg ko envoyé ko njaay loo. Mais jamu mënoo leen maa jaxaseeg njaay loo. Mais jamu njaay loo sama xarit la, sama góor la, njaay loo sama mag la, sama lépp la. Njaay loo mënoo leen maa jaxaseeg moom. Li ngeen ko envoyé nag métti na ma torop. Mais lan moo bonoon? Ma ne njaay loo moo ko def, mais dama ne bu dee moo ko def, moo tay.
Njaay Lo xamul lu bon sax ba di ko def.
Njaay loo xamul lu bon.
Xamul lu bon ba.
Njaay loo baax la xam gën riis. Njaay loo amut ak kenn problème. Njaay loo iñaanewul kenn. Njaay loo iñaanewul kenn. Njaay loo su iñaanoon wala mu soxor, xam nga nan lay def? Du may du gis vidéo nit ñi di ko daggaat, ndax danaan ñi su ma daggee seen vidéo wala ma wax ñii dara seen vidéo, kon ñii dañuy am buzz. Njaay jota Njaay, surtout Arburi Njaay, nee naa la iñaanoo benn yoon.
Alxuraan.
Njaay nga sant. Man nag xawma yaa ngi may seetaan, xawma seetaanuma, xawma ñu doon la capturer di la envoyé, ñu ngi lay seetaan wala seetaan ñu la. Man bugguma lu la metti.
Billaay, loolu dëgg.
Njaay loo, man bugguma lu la metti.
Dalaa Billaay.
Ndax xam naa ni foo demoon tamit ñu may tuutal, di nga ma jëlal paar.
Dalay setal sax.
Danga may setal ndax borom baax nga.
Dafa baax.
Barki Seydina Mohamed, moo tax man tamit bugguma lu la metti te doo ma gën a gore.
Barke Njaay Lo daa baax.
Njaay Lo Doo ma gën a gore.
moo koy fay. Xoolal moo koy
Loolu nag ma def du dara. Njaay Lo, xam nga lu tax dañ ma jàppoon di ma sonal, di ma ko bind, di ma sonal, di ma ko bind. Man leen dégg ngeen li ngeen wax, ngeen ne Njaay Lo xaw ma daf ma lan ba pare bàyyi ma. Dégg ngeen li ngeen ma wax. Man leen bu dee loolu la moo tay. Mais j'amour, man oo ma problème. Soo leen ma xoolee xam ne borom xol bu rafet laa.
Sa xol laa.
Déjà dama dem di lëmbal tamit ci anif time bi, ñu daal di ne Bibis ñu ko entouré baaxul. Bu leen waxati loolu. Ñi ma entouré ak a baax bi bos wëz miyaa, ñi ma entouré baax, ay ñi ma entouré ñoo baax. Ba may lëmbal, ñi ma entouré sax kenn nekk fa woon.
Sama kanam kay. Man.
Dama xëy lëmbal bi metti ma torop, man la gën a metti ndax ñëw naa baalu leen. Noonu ma waxee, xam nga ba ngeen koy wax di ko bind, dama waroon a noppi, ma dem tontu. Sama làmmiñ ak sama xol bu rafet moo may tooñ. Mais waxati leen ma lu leen neex, dama bëgg ngeen xam ne man nit njaay laa, du fu ma jinne jàpp ma. Sama xol nag moo may tooñ. Ku fi baax ñu teg la dof, wala ku fiy kaf nii ñuy capturer di jaay jaxase. Maa ngi Njaay Loo mënoo leen ñoo jaxase.
Njaay Lo barke Alxuraan.
Maa ngi Njaay Loo mënoo leen ñoo jaxase. Yéen lan la, lan ngeen bëgg? Man dama leen a bëgg. Man bugguma dara lu leen metti. Man bugguma sax di tooñ ñett. Man doo taxaw fenn bañ ne Bibis daa xuloo kii. Man mënuma leen ni ci àdduna kii laa xulool. Barki Seydina Mohamed, man duma xuloo, man duma xeex, man duma dàgg sante. Man xam naa li ma bëgg, am fulla sama bopp, xam li ma bañ. Xale bu ndaw nag. Pour yéen ñiy wax di ma yàq naan Bibis nii ak Bibis naa, dangeen di xaar ba jot dara ci man. Pour ñuy jàpp di ma jaxaseeg Njaay Loo, bàyyi leen jaxase bi, àdduna amul solo.
Daa di feebar, affaire yaa neex rek, mais du dara. Parce que Seydina xam ne sa xolal rafet yow Njaay Lo. Seen Njaay Lo dafa baax, daa gën, daa riis, kenn gënu ko. Sa anniversaire la ngi dalaa teral,
Sama anniversaire dama teral.
Mu teral la ba.
Barki Seydina Mohamed. Njaay Lo cadeau la ma jox, daf ma teral. Sama anniversaire dafa ñëw te jour boobu papam Pape Diouf moo doon tëgg. Barki alxuraanu karim.
Mu ñëw.
Dafa def la tuuba ñëw jox ma xaalis bu bari, ànd ak kumbistaaw ak anta. Barki alxuraanu karim. Njaay Lo, jàmm ci yow. Njaay Lo du musa torox. Du këni nag li may wax nii dama ko inventé, du këni li may wax nii dara moo tax mu koy wax, mais lu nekk ci moom laay wax. Te xëy na Yàlla moo ne woon bis bi dinaa am lu ma metti ba toog ay guddi di live ndax moom daf ma won lu baax. Ndax sekkuñu TikTok bi kase, ndax parce que moom sama mag la, damay conseiller, sama lépp la. Gis nga, dama gis mu baax, dama gis mu gën di ma conseiller, bëggul kenn teg ma dof. Looloo tax ma yeewu heure bi nan damay live. Sama anniversaire ko non, soo ma koy jox danga ma koy joxe ci digg nit ñi. Mu ne man duma def ci ngis sal. Barki Seydina Mohamed.
Billaay.
Dama koy waat, billaahi wallaahi. Xam nga lan la ma wax? Nee na ma man duma def ci ngis sal. Loolu la ma wax, duma def ci ngis sal.
Billaay.
Barki Seydina Mohamed.
Billaay, su neexoon.
Ba ma koy jox, Bamba moo nangu téléphone am, xaw ma anta di vidéo, mais Yàlla xam na ni taalul falaasam benn yoon. Barki alxuraanu karim.
Billaay.
Boobu nag laa ko gën a jàpp.
Ku baax.
Njaay Lo day dem fenn. Barki Seydina Mohamed, Bamba moo ñëw wax ma ko, mu ne ma dama ànd ak Njaay Lo. Benn xale bu jigéen ne ko yow looy doyee bébis? Mu ne ko yow lu nekk ci bébis? Njaay Lo fu mu nekk daf ma fay jëlal paar. Yàlla nag moo lay fay sa xol. Barki Seydina Mohamed. Pour yéen ñi doon jaxase, doon partagé, di jaay seytaane, xaw ma mi ngi may seetaan, xaw ma seetaanu ma, xaw ma ñu ko doon partagé ñu ngi koy seetaan, mais man mënoo leen maa jaxase ak moom. Ngeen ne samay entourage baaxul, samay entourage ak a baax. Bi bos wës njaar, samay entourage ñoo baax. Ndax parce que lëmbal bi dama juum, juum su amul woon dee du am.
Billaay.
Dama juum woon kese. Mais amul ma yëgal leen leen pour ngeen xam ko, man ñàkkuma fayda, ñàkkuma fula, xam naa ki ma doon xam man maay kan. Wax ji, wax ji mbel mbel, coow bi coow li, da ngeen di bàyyi ba ñi bébis li wala bébis naa wala ñu indil leen ay preuve. Man nag dama yor jikko ja nga xamante ne su ma meree wala su ma amee lu ma metti du ma nelaw. Yàlla xam na ni tey lu ma dal musuma dal, mooy que ni dama tëdd tëdd mënuma nelaw, tëdd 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 mënuma nelaw. Jooy naa sax jooyu xol, ma ne loolu wóoru mën na ma indi kàccaak. Si laa yeewoo taal sama live, di live pour wax ak yéen. Dama live pour wax ak yéen, dama live pour génne li nekk sama xol, dama live pour génne sama nakar, mais live ma pour xaawi sama sutura. Mais xëy man musuma toog ba heure bi di live, am li ma metti moo tax ma toog ba heure bi di live. Mais sama xool sama bët yi, mais jamul xool leen ma ngir Yàlla, mënoo leen sax comprendre, mënoo leen sax comprendre. Mais jamoo man am li ma metti moo tax ma toog ba heure bii naan damay live. Bett ngeen ma ba ci kanamu Yàlla ji naa mun suma leen a ji lu bon.
Billaay.
War naa live, ngeen di dagg live bi di ko envoyé Njaay Lo.
Billaay.
Mais jamoo man dama
Ay yow noppil, ndeysaan, noppil. Bis looy def nii heure bii nag? Noppil, nit ñi dañoo tëdd. Waa live bi tamit tooñ ngeen ko ba ci kanamu Yàlla. Billaay tooñ ngeen ko. Xaama indi ndox bi, xaama indi ndox.
Barki Seydina Muhammad, ni ngeen ma def duma leen ko baal.
Xam naa Waaw, noppi noppi.
Ni ngeen ma def. Li ngeen ma jaxaseeg Njaay Lo duma leen ko mës a baal.
Noppil, waa am.
Li ngeen ma jaxaseeg Njaay Lo, li ngeen ma jaxaseeg Njaay Lo duma leen ko mës a baal.
Am.
Li ngeen ma jaxaseeg Njaay Lo duma leen ko mës a baal.
Billaay yow noppi.
Jiwuma leen lu bon. Xujja ñi dama leen a jiwul lu bon.
Jiwoo leen ko.
Xujja man war naa di live te loolu kese lañ choisir pour tagg ko, pour envoyer ko ko. Loolu kese lañ tagg choisir.
Envoyé ko jaayu barki Seydina Muhammad.
Non, bu la topp.
Xoolal ni ma ameel ak suñu waa kër. Heure bi ñëpp a ngi nelaw, ma nekk sama néeg di yuuxu. Xoolal ni ma ameel ak suñu waa kër. Pour lan? Pour lan laa munta xam.
Yow heure bi.
Man dama sonn, dama fatt. Xuja, man dama taay. Xam nga ni lii neexul, doo ñëw fanaan si man, ma naan la wéttali ma ba pare teg si ma nekk heure bi yeew moom waa kër gi. Lii tamit pour nax ñan, nax ñan? Xuja, dama sonn.
Yaay bi bi heure yi du tëj.
Xuja, dama sonn, Xuja.
Waa, noppi.
Xuja, sama xol bi sax a ngi metti. Xuja, billaay, sama xol bi a ngi metti. Xuja, bàkki Yàlla, sama xol bi a ngi metti. Xuja, sama xol bi, Xuja, sama xol bi ngi metti. Xuja, Xuja, baa duma amee karja. Xuja, sama xol bi, Xuja, sama xol bi ngi metti. Xuja, Xuja, ñi dama leen koo jiwul.
Yaay nag ànd fee ba xam bitig bi la ubbi.
Xuja, ñi sama leen ko jiwul. Xuja, meew.
Waa, noppi.
Xuja, sama xol bee ngi metti. Xuja, ngir Yàlla, xoolal ma ci frigo ba xam amul meew. Sama xol bee ngi metti. Ñuy jiwuma leen ko.
Frigo bi am na meew yow.
Jiwuma leen ko, jiwuma leen ko. Njaay loo ngeen ni may jaxaseel man Njaay, Njaay loo ngeen ni may jaxaseel man Njaay, man Njaay, Njaay loo ngeen ni may jaxaseel man Njaay, Njaay loo ngeen ni may jaxaseel man Njaay.
Am naana naana, gis naa meew, naana da ngay gëmm rek daal di may.
Sama xol bee ngi metti ci yan genre? Sama xol bi mi ngi metti, Xuja, ci yan genre? Xuja, xoolal heure bi jot. Xuja, sama yaay ngi nelaw. Xuja, suñu waa kër yëpp a ngi nelaw. Xuja, Xuja, xoolal ban heure moo jot. Xuja, Xuja, dama sonn, dama taay, dama fatt, dama misère.
Xam naa loolu.
Xuja, war nañ maa jaxaseeg Njaay Loo.
Njaay Njaay dafa
Xuja, war nañ maa jaxaseeg Njaay Loo. Xuja, man lan laa leen ci bañ may jaxaseeg Njaay Loo?
Bu leen dëkk lu Njaay Loo dafa baax. Lan la mooy problème waa TikTok bi?
Fii lañ ne ni man fii laa nekk di lëmbal, ne man samay entourage baaxul. Te Yàlla xam na ni ba may lëmbal, Wos nekku fa, bi bos nekku fa. Ba may lëmbal, Wos nekku fa, bi bos nekku fa.
Xam naa loolu.
Man lu ne laay dégg. Waxtu ñaaw gu ne teg nañ ko sama der bi. Luñ ma waxul ci àdduna amul. Xuja, dama sonn. Xuja, sonn naa, taay naa. Xuja, xam nga ni li may def gënalu ma.
Gënal la moom.
Li may def gënalu ma.
Gënal la.
Xuja, xoolal ban heure a jot. Xuja, ban heure moo jot? Xuja, Xuja, ban heure moo jot? Ma nekk di laaj di tàngal sama xol. Xuja, sama yaram bee ngi tàng jër, sama xol bi di metti.
Sa fan yi.
Xuja.
Ak kii nga jógee, programme yi nga jógee bi bis, ngir Yàlla naa la lii balaa dara tamit di la fi dal, man nga ma indi problème.
Xuja, mais xol du om bañ koy bës. Xuja, ku ñuy rëkk ba ci yàgg, soo sësee si miir bi di nga ne ayaa. Xuja, dama sonn.
Xam naa loolu.
Xuja, sonn naa.
Xam naa dangaa sonn.
Xuja, lii ñu may def neexul ci xol.
Waaw, xam naa loolu, xam naa loolu. Naanal lii. Naanal la yow, naanal yow biis, naanoo lii de. Xam nga lii wóoru ak guddi gi, yow nga teg ko nii di naan ndax parce que lii wóoru. War nga dem xëppoo ndox, xëppoo nga ndox sànq ba tëdd li nga xëppoo ndox, yaa ngi ni ñaq nga xamul looy nduróo, nga xamul looy nduróo instant yi, te instant yi heure bi guddi na.
Hee, ñu ma loo sant mu ne la wele. Man satu Arburi Njaay bii la ñuy dugg sama mbir, di ma jaxaseeg nit ñi, di ma jaxaseeg waa àdduna, mais je sais, ñoom ñëpp dinañ xam.
Xam Njaay Loo billaay dafa baax. Njaay Loo.
Njaay Loo sama xarit la.
Xam naa sa xarit la.
Njaay Loo sama xarit la, damay conseil, sama mag la, sama lépp la.
Xam naa loolu, dafa baax. Njaay Loo benn jour laa ko gis, mais damaa xam ne dafa baax, woon na ma jukkay ñàkk teggin.
Ba pare teg si lan moo ma te waxuma lool de. Sama lëmbal bi lëmbal naa ñu ne samay entourage baaxuñu. Te Yàlla xam na ni ba may lëmbal bi bos nekku fa, wës nekku fa. Waxatuma may wax ñu naa ma Njaay Loo ni, Njaay Loo ni. Ma ne leen bu dee loolu la moo tax ñu dagg ko envoyé ko Njaay Loo, nga xam ne am naa ñetti problème, ndax amal naa sama waa entourage àq, waxatuma amal naa Njaay Loo àq, Sénégalais ñoo ma ameel àq.
Billaay, man